Si jamono mbas mi ñu ko ooyee Covid 19 wala coronavirus, nekk na jamono joo xam ne ñi seen loxo jote seen ginnaaw ngi dugg si askan bi di leen jox la nga xam ne moom la ñu yellool. Kii di honorable député Fatou Sène, di député si Assemblée nationale, mu wane na ab njàmbaaram, ab dogoom, laxasaayu ni Baye Fall, dal di xuus jëm fi nga xam ne mooy arrondissement bu Thiénaba.
Tey suñu honorable député Soxna Fatou Sène di am mbégte bu rëy, wax dëgg Yàlla, ci geste bu mu def. Mu nekk geste bu noble, geste buy wane ni moom doomi Touba Toul la, doomu arrondissement de Thiénaba la. Indil nañu ay gel hydroalcoolique, indil nañu ay savon Madar, indil nañu ay matériel de lavage des mains. Loolu yëpp, jubluwaay bi mooy dimbale chef de l'État ci xeex bi nga xam ni sumb na ko pour xeex jàngoro Covid 19.
Fa jógee ay fan yu néew, mu dal di xuus, dal di ñëw fi nga xam ne moom mooy comité bi nga xam ne mooy saytu suivi bi ci ñi nga xam ne ñoo amee ndimbal war ko wasaare, jël jaarale ko ci département bi. Ba mu jógee foofu, mu dal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Babacar Gueye, ñu gën ko xam ci turu BG Couture, prix spécial du président de la République Maître Abdoulaye Wade ci atum 2006, dal di jël ciseau d'or ci atum 2002, meilleur espoir africain ci atum 2004, dal di fa def ay commande masque lu toll ci 500 ay masque.
Kii ñu jox sunu kàddu day sunu député bi di honorable député Fat Sène. Ah, kontaan nañ ci moom trop, macha Allah, askanam kontaan nañ ci moom, mooy waa Touba Toul ak ñun ñi dëkk Thiès it. Gis nañu liggéey bi muy def, parce que aksi moom yemul Touba Toul, ñëw na ba ci ñun, parce que bi mu ñëwee fii comment def ay masques, ay jeunes participé nañ ci liggéey ci, ku nekk am loo yóbbu sa kër.
Mu xuus dal di dem nag si fi nga xam ne mooy reporter yi nekk si rajo communautaire yi, dal di leen jox ab benn lot masque boo xam ne keroog njébbal ba si teewaayu Kayre ak Baba Assane Sène la woon.
Honorable député Fat Sène moom, jamono yi nga xamante ni ñi ñu ngi xalaat ñi nekk ci kër docteur yi, ñenn ñi xalaat ci armée bi, moom aussi moom mu ngi bayal xalaatam jëme ko ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di taskatu xibaar yi. Moom mu xam le ne comme que léegi médias yi ñoo fi des pour joxe information yooyu, mu yee nit ñi, di leen wax fi feebar bi toll ak naka la ñuy def ba aaru. Médias yooyu, bu fekkente ne ñun protéger wuñ leen, ñoom ëllëg seen liggéey mën na sooxe ba nit ñi ni ñu war a amee information ci nan la ñuy moytoo feebar bi ak fi mu toll, kumpa lay doon ci ñoom.
Gannaaw nag reporter yi nekk ci rajo communautaire yi ay journalistes lañu, te sax gouvernement bi fàtte leen, ministère de la Santé fàtte leen, yeneen kilifa yu bëri fàtte leen, muy journaliste yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk ñu ngi dem di taataan xibaar ndax mun ko wasaare, askan bi mun a xam li jot.
Jàngoro bi di Covid 19 lëmbe na askan wi, lëmbe réew mi. Thiès ñaari cas tey. Bu ñu amee ku ñëw jox ñu ay masque ne leen sol leen ko waxtu wi nga xam ne sol masque dafa obligatoire, dañ koy ne jaajëf madame le député. Vraiment fa nga dëkk li ni mel nga fa def, ñëw Thiès def ko fi. Cant ngërëm ñeel na la. Par ma voix nag, journaliste yi nee nañ leen merci, te tamit xalaat nga ñu, ndax mbir yi ñun ñoo ci gën a exposé ak personnel sanitaire bi. Ñoom dañuy faj ñu Covid, mais ñun ña ñuy introsé xamuñu dañoo Covid waaw wala déet. Moo tax boo ñu joxee lii nañu sol leen ko, dafay tax nag ñun ñu gën a aar suñu bopp. Vraiment, par ma voix, journaliste yi yëpp nee nañ la cant ak ngërëm ci geste bi nga xam ne def nga ko.
Mu njort ne war na def leneen loo xam ne war na mën a yegsi si Touba Toul te amul. Mu daal di dem nag seeti coopération allemande si programme bi ñuy wax Réussir au Sénégal. GIZ yore ko, jaarale liggéeyam si GFA Consulting, dem seeti leen ba mujjee am ndam.
Dem seet wuyu ko ci communes yi nga xam ne yi jot ñu woon ci def foofu ay campagne, muy six communes: Tassette, Fandène, Thiénaba, Ngoundiane, Touba Toul ak Ndiéyène Sira. Ñu wuyu ko foofu, def fa li ñu fa def.
Ñu joxante loxo ñun ñëpp, àndandoo liggéey ci loo xam ne day renforcer département bi. Mais également saluer la présence de notre sœur Fatou Sène, député nga xam ne ci département bi la ne aussi, dugal loxoom ci xeex bi.
Kooku mooy honorable député Fatou Sène. Kon moom delloo nu njukkal agent de santé yi, delloo nu njukkal reporter yi nekk si gox goxaan yi, delloo nu njukkal journaliste yi, wante itam delloo nu njukkal si askan bi, jaarale ko si sous préfet bi, delloo njukkal département bi, jaarale si Talla Sylla, wante delloo na njukkal région bi yëpp. Ndax bu defalee ñooñu ma lim, daanaka defal na région bi yëpp.
Bu defalee ñooñu ma lim, daanaka defal na ko Sénégal yépp. Kon jaaraama honorable député Fatou Sène.
Muy taw, muy naaj, muy suba, muy ngoon, lépp lu ñu sumb, lépp lu askan wi sumb, maa ngi ci ànd ak ñoom. Fuñ ma woowee rek ma ñëw, rawatina nag loo xam ne nag day aar li nga xam ne moom moo lëmbe ñëpp, feebar bi li ko kii. Ñun daal nañ leen fagaru, nañ leen àndandoo, bokk ndey bokk bàyyi, xeex daan corona bi mu jóge fi.